Yi bokk yi topp diwaan bii di Almuqayda ayatul quraan yi di ci bànneexu ak yéen.
من جميع الأذى وكل اللئيم إنني وفت بإله المكين من جميع الأذى وكل اللئيم تارفا لأمتي ربي تعالى تاهيا سقيه لنار وهين ماسكا بالكتاب
Xam ngeen ne tey nu ngi war a commencé ci xasida ku tudd wa udxilal jannata, mooy li Yàlla di wax ne tàbbalees leen aljana. Wa udxilal jannata, tàbbalees leen aljana. Léegi nag baatu wa udxilal jannata la jël dugg, la jël tënku ko aw xasida. Mu commencé woon bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Léegi nag day ñaan Yàlla mbuutum aye ji ak saahiram sun borom defal ko ko. Moo tax mu ne wa xabba, maa ngi ñaan Yàlla mu may lii ñeel ma fi xaasal yow mi ci bii bis, wa baxdoo ak gannaaw bis bi bu saaraatin ay mbégteem.
في الخائد المتين المهين وهو هزي ورفعتي وألوذي وبه أرتجل القياد الخروني من به رام روض سحب
Mbégteem mooy lan? Wa udxilal jannata, maanaam tàbbi ga ci aljana ca yowmal qiyam, tàbbi ga ci aljana ci àdduna. Maanaam jullit dana dund aljana ci àdduna doonto demagut aljana. Loolu la sëriñ bi am. Moo tax maa ngi ko ñaan may ma ci bii bis ak gannaaw bis bii ay mbégam, te mooy mbég mi mooy lan?
قاده تاريخا له عن مروني وهو فقري وخروتي وجهي فيه يا خادي في المزايا المكين أحمد الخامدي أحمد خوفي ولربي بساوة الكافوري يا إلهي عليه صل وسلم مع آل له آل اليقين بانسحاب تقبله لوكيل قد هداهم له خلق اليقين ربي أبني استقامة وانتلاخا
Wa udxilal jannata, mooy max naa aaya ja ci baatinam ak saxiru aaya ja, dégg nga, ci àdduna. Mu ngi noonu. Kon Yàlla maa ngi koy may ci, maa ngi koy ñaan mu may ma ci bii bis ak gannaaw bis bii ay mbégam, te mooy wa udxilal jannata, mooy tàbbi aljana, dégg nga. Moo tax sax dana ko wax ci tarjumaan ji mujj ji insha Allah. Kon xasida gi tàmbalee walat li xayri saatiyal akdaaru watantahi li busaril aqdaaru. Mu ne walat dëddu na li xayri saatiya daw jëm ci fudut sama jëmm al akdaaru, lépp luy xëcc nëx-nëx yi, ndax moom aljana lay dund ci àdduna. Kuy dund aljana ci àdduna nag kooku nëx-nëx du la jublu mukk. Moo tax xasida yëpp day sant rek. Xasida yi muy tënkee wa udxilal jannata, fan xale boobu bi nixmatin minallah, yëpp xasbunallahu ni'mal wakiilu, yëpp day sant, ndax kuy dund aljana ci àdduna du bokk ak ki nga xam ne moom nëx-nëx yi, dogal yu naq yi heure bu ne yi ngi wàcc ci moom ci àdduna.
للمرادي ولتمحو عني دفيني يا إلهي يا من عليه بكالي فككبي بروض للسفيني عجل الفتح والتدم فيود
Moo tax mu ne dëdd na jëm ci fudul sama jëmm al ak daaru mboolem xeeti nëx-nëx yi. Léegi nag ku mucc ci nëx-nëx yi moom mbégum dogal yi moo lay jublu. Moo tax mu ne watanta yi dana jublu li busari di ma bégal si al aqdaaru dogali Yàlla yi. Léegi nag mucc naa ci dogalug Yàlla yi nga xam ne mooy yu naqadi yu nëx yi. Léegi li may jublu nag mooy dogalug Yàlla yu neex yi.
موجلات سكب انسياب الدجون ربي وافتح أسري ورخني فإني للسلوك مكبل في سجوني ربي إني عبد كثير المعاصي والمعاصي خائي وبائي وفيني
Kooku mooy daf bëgg wax na rek maa ngi dund aljana ci biir àdduna, donte nag àllaaxira ñëwagul. Ngi noonu. Mu teg ci ne addabara dëddu na iblisu iblis wa ma waalaaw ak képp ku méngoog moom li xayri nax wi jëm ci fudu sama wàll. Wan nafaa xu te dàq na ko sax allahu Yàlla miy cappaa ci lu ji. Nee na iblis daw na ak képp kuy njabootam, nee na waqiit dootuma jublu mukk. Waaw, day kii jàng xasida bu xamoon li nekk ci xasida, wallahi lu dul xasida dana ko bàyyi, wallahi asim.
ربي ربي رافني وثقني ذكرني قبل فاء وسيني خلني ربي خلني بالمزايا بتحسين بخليم وفيني لاستجب دعوتي بما فاق ظني وبما فاق ربي كل الظنون هب لي الكسب ذا علوم وسخي وامحو عني ما كان مثل النون.
Dëddu na iblis ak képp ku méngoog moom jëm ci fudul sama wàll, te ki ko dàq dëgg-dëgg ba mu daw te dootu jublu sama wàll mooy Yàlla. Nga daa bañ nga naan man maa ko dàq wala keneen a ko dàq, mun la déedéet, ki ko dàq ci dëgg-dëgg mooy allahu. Te waxul sax weneen turu Yàlla, allahu la wax. Allahu mi nga xam ne mooy turu jëmm Yàlla ji, mooy ismu saat, mooy ismu alam, mooy turam bu siiw, buñ ko waxee ñëpp xam ko, kooku mooy allah, moo dàq iblis mu jëm ci fudu sama wàll. Dajjaaluhu lasi yedduuru xiyala bayni wa baynahu ladun uhila. Nee na dajjaaluhu, dajjaalu mooy lëndëmum, dégg nga, allasi ga nga xamee ne yedduuru dana wëndeel xiyala ay pexem bayni sama diggante, wa baynahu ak digganteem, ladun uhila fa ak pexem, dégg nga.
هب لي اليوم يا إلهي رسوخا سقفلي كالكلي بعير عيوني واعف عني وعني يحمل حقوقا للبرايا ولتقض عني ديوني ولتجد لي بأن أكون خديما للكتاب العزيز في كل حين.
Nee ne daw na ba tey jëm ci fu du sama wàll te Yàlla dàqu na ko, mooy wëndeelu gu muy wëndeelu, maanaam wëndeel gu muy wëndeelu di pexe ngir ñëw bëgg pexal sama diggante ak moom. Nee na loolu suñu borom daf ma caa musal ci jamono jam koy def rek la Yàlla dàq, maanaam wëndeelu googu muy def di nos am pexe sama diggante ak moom. Nee na jamono jam koy def rek ci la ma Yàlla musal ci moom, dàqal ma ko. Waaw, bi ma dàqali iblis ak njabootam mu jëm ci fudut man, maanaam pexe mi muy def sama diggante, dégg nga, mu bëgg am sama diggante ak moom, loolu Yàlla da koo dàq mu wëli saale ma ci jamono jam koy def di ko pexe, dégg nga.
ربي اليوم عافني منه خائما خاليا بخير الخون.
Waaw, moo tax ne dajjaaluhu ak lëndëmam ak kukkam.
لكف إصراره وليهب هداه
Dajjaal muy kukku, mooy lu lëndëm, waxoon naa leen moom la ñuy wax masiihu dajjaal, ndax bu ñëwee day lëndëmal àdduna, li fi baaxoon yépp te nekk fi da koy yàq, di wéetuloo nit ñi Yàlla, di moyloo nit ñi Yàlla.
وهدى سنة الهادي المكين. ثبت عليه ربي وسلم ولتدم لي به إليك سكوني.
Gannaaw si nag Yàlla indiwaat ku ñuy wax Mahdi yu li yàqoon, li masiihu dajjaal yàqoon yépp Mahdi yu ñëw di ko defar. Moo tax ne dajjaaloo léegi nag masiihu dajjaal mi ngi nii, àdduna gis nga ni mu tëree, ni mu mel, loolu dajjaal la.
ولتدم لي تلاوة وقياما
Kon dajjaaluhu ak dajjaalam allazi ga nga xamee ne yedru dana ko wëndeel fii hiilaa ci ay pexem, bay ni sama diggante wa baynu ak digganteem, ba tey Yàlla dàq na ko la dan uhila fa waxtu wam koy pexe.
بالليالي وارفع دوام شؤوني. إيماني وملكي ورئيسي وبه سرمدا وليكوني.
Maanaam lépp loo xam ne xeeti yàq la ak lëndëm la mu koy wëndeel ci ay pexe sama diggante ak moom, Yàlla dàqale na ko ci jamono jam koy def.
ولتهبني اختفاءه باختخار
Nee na xidmatu xayril aalamina, liggéey bi may liggéeyal ngën ci mbindéef, man na xat tere na mi nii ci man xeddaay samay noon, dégg nga.
ومخالي كالفعل المختخوني. وبه سهه العادي عني ولتسني عنهم دواما بطوني يا مغيثا يزيل كل فقير
Wam tanaxat ba tey te dàq na Xedaay samay noon ba tey. Nee na liggéey bi may liggéeyal ngën ci mbindéef, nee na moo tere ci man samay noon ba kenn ñemeetul ma. Ñoom ñëpp saa buñ ma gisee wala ñu gis lu bokk ci man dañuy ànd ko tiit, ñoom ñëpp duñ ma jege.
فك كبل الذي عداك الرهين.
Waaye ñoo dàq itam samay noon, ñoo ma dàqal samay noon. Moo tax mu ne xidmatu xayril alamina, liggéey bi may liggéeyal ngën ci mbindéef sallallahu alayhi wa sallam.
ربي بالمصطفى مخفى الحبيب وتبيبي من الهدى للمهين.
Man na xat tere na bi nii ci man xedaay samay noon, Wam tan xat te dàq na mu dem sax xedaay samay noon. Dégg nga, man na xa imta na xat yëpp menn firi la.
استجب ولتصف قلبي ونور واسعا واخيا جميع المتون.
Lam yan xuni du ma jublu, wala lam yan xuni mosul maa jublu, walay sa yan xuuni te du ma jublu mukk ba faw almarat tawat wala xedan wala ak noon.
ولتجد لي باسمة في دوام
Waaye yan xaadu dana womatu nag moom li ñëw ci man alxaradu sama bëgg-bëgg sama xememteef. Nee na mosul maa jublu te dootuma jublu lu ñuy wax maral, feebar yuy nekk ci xol, feebar yuy nekk ci xol nga xam ne boo ko doon lim du jeex, di ay dënës, di ay àddanaas, di ay tilim tilim, ba tax nit ki xoolam daal di ñuul kukku.
فنجاة من الأذى والفتون. ربي عجل غدا رخائي وبشر عاجلا بمساكدي وخروني.
Mooy Yàlla rek lay taamu, lépp lu baax du ko taamu. Ndax nit ki ba xolam ñuulee rek la muy taamu mooy yàlla, ba xolam setee te leer la muy taamu mooy ragal yàlla, def lu yàlla bëgg.
ربي قل لي ولتب بأفضل سفري لي واجعل هذا الكتاب خريبي وليذهب بنفس ما بي قاطعا وليجعل المشفع يقيني وليذهب بنفس ما بي قاطعا
Moo tax nit ñi ñuy wutee, am na ñoo xam ne walaay boog leen gisee da nga leen di yéem sax, te ñoom walaay yéemuñ la de yow. Walaay boo leen gisee maanaam ak ñu sawar, seen xol bi la, seen cër yi dafa sawar ba lépp lu baax dañuy njëkkalante dem def ci, te du leen tiis. Day mel ni yow mi jël sa kaasam ndox naan ko, noonu la yombee ci ñoom. Waaye am ñoo xam ne def lu baax dafa jafe ci ñoom ba keemaan la, seen xol la, lépp nga ca xol lay la si.
وليجعل خفو المشفع يقيني.
Kon mosul maa jublu te du ma jublu lépp luy tawat wala noonu, lépp loo xam ne noonu la, loolu suñ borom musal na ma ca, mosul maa jublu te dootuma jublu.
صل ربي دهبا عليه وسلم بالملام بهم لدى تلديني.
Bu dee noonu mooy diggante àddina, bànneex, saytaane ak bakkan, loolu mooy noonu.
ربي جد لي دنيا وأخرى بكوني عابدا خادما بخير سبيلي.
Maanaam kenn mostu dem ba jekku ko ba man ko, te ñoom ñëpp moo leen man. Waaw, mu ngi noonu. Waaye lépp lu feebar xol itam mosut koo jublu te dootu ko jublu.
لك دار سلام ربي وتوبى ليكن ربي فيما ذا لك دار السلام ربي وتوبى ليكن ربي فيما ذا ولتكن لي أهلي برا وبحرا
Waaye nee na sunu borom dana ko wommatal ay bëgg-bëgg ma, ay xememteef di ko ko jox. Dégg nga ci waxtu ne af naa jeexal na takk makkaar yi sama naqar allati ya nga xamee ne tawajjahat jublu woon nañ lii ci man. Kan moo ko jeexal? Mu ne ilaahi sama borom. Wan nuwi te nangu na xayaat yi sama dund. Nee ne mboolem xeeti naqar yu ma jublu woon, mboolem xeeti pexe yu ma jublu woon yëpp sama borom jeexal na ko, far na ko, din na ko ci man ba mu set wicc, ba noppi nag nangul ma suma dund.
ماكثا في مساكن ذا خصوني.
Ne ma Sëñ Tuubaa nangul naa la sa mboolem dund lépp, nangu naa ko.
ولتدم لي قناعة بكتابي راشدا مرشدا بسر
Mu ne liya tawajjuhun ilal jinaani xiina tawajjahal xalqu li aw jaalin tahin. Mu dee la tegaat ci ne, mu dee la waxaat ne tawajjuhu dana jublu liye ci man ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana.
ولتسق لي مواهبي دون كد عابدا خادما بأفضل ديني.
Xiina tawajjaha ci waxtu woo xam ne dana jublu alxalqu mbindeef yi li aw jaalin ngir njàqare goo xam ne tëhin dana leen jooyloo, mooy dana leen onkloo.
وبينفع دنيا وأخرى حيالي منقذا كل سائل وحنين.
Onk mooy lemu ci waxtu nii koo xam ne heure bu ne ci ay njàqare rek ak jooy ak naqarlu ci xolam rek, loolu ci lay dëkkee ci àdduna. Mu ne man ci àdduna nag maanaam aljana ci boppam maa ngi koy dund ci àdduna.
ولتبصر ذوي العقول
Moo tax wax naa ay ji la indiwaat ba udxilal jannata gi ñu tënkee xasida gi.
وهب الإيمان ولترد لي ولتبصر ذوي التعلم درا وبيعصم جميعهم باللحون.
Mu ne man àdduna lay dund ba keroog may tàbbi aljana. Ci jamono ji nga xam ne mbindeef yëpp nag ñi ngi onk ci xeeti njàqare àdduna yi di jooy. Waaw, mbindeef yi bis bu ne yaa ngi gis koo xam ne mi ngi jooy ngir àdduna, mu ngi jaay léppam ngir àdduna, ba ci sax njabootu boppam gi muy jur mu ngi koy rey ngir bëgg am ëlli àdduna rek.
ولتبصر بي اليتامى من عن فيهم بآباهم
Wallahi lancim. Waaw, kenn ku nekk ni ngay sacrifier sa bopp ba am alal yaa ngi koy def. Ñii sax di dem ci bàmmeele di gas ak néew, ñii di dagg seen cër, ñii di def lii, ñii di sàcc gune, ñii de kenn xamul rek ci àdduna.
ربي زدني علما وعلمي سعيا يا كريما إلي دأبا خنين.
Mu ne waxtu nga xam ne nit ñi naqar yi mu ngi leen dal ci àdduna, man nag aljana rek moo may jublu ci àdduna.
هب لي الكف مستقيما منيبا بالكتاب بخير المتون.
Tawajjuhun dana jublu lii ci man ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana. Fii na tawajjaa waxtu nga xam ne dana jublu alxalqu mbindeef li aw jaalin ci ay njàqare yoo xam ne tëhim dana leen onkoloo. Onk, waaw, onkoloo mooy jooy, maanaam jooy jooy yoo xam ne heure bu ne yaa ngi jooy rek ngir àdduna képp.
هب لي الكف مستقيما منيبا بالكتاب مع التوحيد أسلفني.
Moo tax ma ne xii na tawajaa waxtu woo xam ne dana jublu alxalqu mbindeef yi nekk ci àdduna moom li aw jaalin ci ay njàqare yoo xam ne tëhim dana leen binniloo, heure bu ne ñu ngi jooy.
واستجب دعوتي وبالت وسخلي فوق ما رمت بفك الواني.
Waaw, kooku bay xam na. Ja'alani llahu taala aaya muhjisatan waliya qaadal aaya. Ja'alani def na ma allahu yàlla taala moom muy aji kawe, aaya ma doon kemtaan, muhjisatan doon loo xamee ne muhjisa la, koo xam ne ñëpp ci lot, kenn mënu koo def boppam lu dul yàlla moo la ko def.
ولتسخ منك ربي خير صلاة بسلام إلى الشفيع الأمين. ولتهب لي سعادة واسعة واكتبني به من غير اليمين.
Dégg nga, moo tax ne yàllaa ma def may aaya. Aaya mooy keemaan, mooy keemaan. Keemaan koo xamee ne yàlla moo ko def ci bopp muy keemaan, moom def ko boppam.
ولتغثني من الأذى والبلايا ولترد لي الهدى وخل المهون.
Keemaan mooy lu yem ñëpp, lu ñu jaaxal ñëpp, te kenn mënu koo doonal sa bopp lu dul yàlla def la ko. Sëñ Tuubaa keemaan la. Moo tax fu ne selloo sëñ bi buñ ko tuddee da nga naan cuy Sëñ Tuubaa.
به جملة الإداء ولتغثني بك من إبليس الرجيم اللعين.
Maanaam Sëñ Tuubaa mënoo wax ci moom dara lu dul cuy, lu weesu cuy, moom daal kenn la. Kooku nag mooy keemaan, koo xam ne moom ñëpp la jaaxal ba buñ ko tuddee rek cuy, kooku mooy keemaan.
ولتنور قلبي بفتح ولسرعة ربي صدري بخير ماء مهين.
Cër boobu yàlla defal na ko de. Cuy Sëñ Tuubaa kenn la. Murid ñëpp foofu la ñuy mujj delloo. Waaw, parce que Cheikh Mamadou Muntaxa loolu mooy waxtaane. Boo waxee ba yàgg mu ne cuy Sëñ Tuubaa kenn la.
Li ko boromam jaral mosu koo jaral mbindeef bu Yàlla sax. Sëñ Tuubaa neen ja'alani def na ma allahu Yàlla taala moom mi aji moom mi aji kawe aaya may kemtaan. Mooy koo xam ne fu ñu ma tuddee rek dañ naan coy kooku du moromu kenn. Waaw, waaye mu'jizatan ma doon mu'jizaat mooy lu ñëpp lot, lu ñëpp lot kooku moom laa doon. Waaw, kenn mantu doon man te duhuma kenn. Waaye waqaada womatal na lii jëmee ci ma al aaya aaya alquran. Yàlla daf maa doon ma doon keemaan doon mu'jizaat. Xam ne bu doonoon keemaan rek ñu ne waaw, waaye doon keemaan doon mu'jizaat. Waaw, nga xam ne aaya mooy koo xam ne ku tudd na coy, mujisa mooy loo xam ne ñëpp lottu nañ ca. Yàlla moo ko def mu doon koo xam ne daf fiy des di fi sax faw te du fi bee ko. Waaye neen suñu borom womatal na ma ay alquran. Nasaani llahu min alxalqi maha loho wali bihi adaaya qamaha. Nasaani jëlee na ma, nasaani noccee na ma allahu Yàlla min alxalqi ma bàyyi ko ci mbindi fi ma an ñëpp. Kon léegi fan la bokk? Waxe sëñ Tubaa neex a firi. Waaye murit bu jàngul nag buñ ne la sëñ Tubaa ne Yàlla génn ma ci mbindi fi, da ngay defee ne rek maanaam dootul nit. Déedéet, dégg mi du foofu, maanaam nekku ne dootul nit moom. Déedéet, mbindi fi mën ngaa génn ci ñoom nekk ca Yàlla. Maanaam ki ñu jàppe ne mooy nekk ci mbindi mooy koo xam ne bëgg-bëggam xalaatam lépp ci mbindeef fi ci àdduna la ko yóbbu. Waaye koo xam ne xalaatam bëgg ko lépp ci Yàlla la ko jëm, kooku génn nga ci mbindeef yi, yaa ngi ca Yàlla. Maanaam dangaa nekk ci biir monde bi ci jëmm, waaye nag ci wàllu ruu moom kooku yaa ngi ci Yàlla. Am na ñoo xam ne yaa ngi toog ak ñoom ñu wër la, wallaahi nekkul ci àdduna, ñi ngi ak seen borom en direct, seen borom la ñuy jokkoo ak moom. Ñu noonu gis nga sëriñ si niñ amee bis bu ne ñi leen di seet si, ñi leen siyaare si, noonu la amee ci nit Yàlla ñoo xam ne donte sax ñi ngi leen di siyaare si, waaye ñoom ñi ngi jokkoo ak Yàlla en direct heure bu ne, maanaam di ko siyaare. Noonu la amee. Kon Yàlla daf maa nocci ci mbindeef yi. Yàlla ba nocci ci mbindeef yi, kanaa bokkoo ci mbindeef yi? Déedéet, mu ne lëxoo jëmee ma ca moom. Kon mi ngi ci biir mbindeef ci jëmm, mais nekkul fi de, nekkul fi. Moo tax nasa ani noccee na ma allahu Yàlla minal xalq mi bàyyi ko ci mbindeef yi ma an ñëpp loxoo jëmee ko ci moom, loxoo jëmee ma ci moom. Dégg nga, waxa maxaate notal na lii ñeel ma bii ci mbaaxam xeddaay samay noonu. Kon kii moom génn mbindeef yi, su fekkee Yàlla dafa génn mbindeef yi jël léppam jébbal ko Yàlla jëm ci Yàlla, kon léegi dootu mën a notati noonu boppam, ndax yortu kàttanu boppam, kàttanu Yàlla yor. Yàlla moo koy dindil, Yàlla moo koy ñoddil, Yàlla koy jox, Yàlla koy dindil. Moo tax Yàlla kon moo ko sañ a mën a notal li nga xamee ne moo di ay noonam, ndax Yàlla da ko dindee ci mbindeef yi jëmee ko ca moom heure bu ne mi ngi ak boromam subhaanahu wa taala. Kon nag jëmm ji nekk ci àdduna te noon yi di ko sonnal, kooku Yàlla moo ko cee musal, ndax roogi moom ma nga ca Yàlla. Nafa ani rahmaanu wa rahimu qaadali itlaaquhu tarximu. Nafa ani jëriñ na ma arrahmaanu, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, wa rahimu tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Bu dee turu Yàlla wii di Rahmaan, Yàlla jëriñ na ma ca lépp lu muy joxe ci Rahmaan jox na ma ko njëriñ, dootuma lortu mukk ba noppi notoon ma ci samay noonu. Noonu la ko jàngale ci nuuru daare ni bi ne wa bi Rahmaan yi, maanaam dafa wax ne ci turu Rahmaan ci la ko Yàlla ñotti leen njëriñ jox ko te dootu ko lor. Waaw, noppi notal ko ci ay noonam. Waaye bu dee rahim yi tuntoli bilaa hisaab yaa jaaxarin tuliti xayran hisaab. Bu dee turu rahim Yàlla da koo def maanaam mbiram lépp ñu hisaab ko ci àdduna, kenn dootu ko hisaab, te waxtu wu ne mu di ko nekkal nag. Moo tax nafa ani jëriñ na ma arrahmaan Yàlla muy xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey ajiram ku soob ci àllaxira. Xaade woo matal na lii jëmee ci man itlaaqoo ak itlaaqam mooy ak boyalam. Dégg nga, moo tax na ma ak boyalam ak tarxiim ak li nga xam ne moo di yërmandem. Nga bu dee itlaaq defal na ko ci àdduna, bu dee tarxiim muy yërmandem ju màgg ja muy tàbbi aljana ci waxtu wu ne ci àdduna ak ëllëg yomal xiyam, loolu suñu borom defal na ko. Kon ki ko jëriñ mooy Rahmaan ak rahimi, waaye itam moo ko dell moom Yàlla moo mooyee nga xam ne mooy Rahmaan di rahim, moo ko womatal ci àdduna itlaax. Xam ne bu fi nekkoon ci jëmm sax mel na ni nekkut fi, mi ngi boromam, mooy itlaax ci àdduna. Fi nekkee ci àdduna sax mi ngi dund tarhim ci yërmande Yàlla ji ci yowmal xiyaam ci aljana doonte ñëwagul. Hibaatu man may ka nga xamee ne yafxalu dana def maasa al lu ko neex li man saa ñeel ku ko neex. Nga xamaa ni xaar na ma xam masaqaati samaan walis tiis tiisu jamono yi, xat-xat yi nekk ci jamono. Kooku ba tey mooy kiy dund ci aljana, ndax doo yëg tiisi jamono yi. May Yàlla mi nga xam ne mooy seet lu ko neex may ko ku ko neex, maanaam lu nit am Yàlla moo ko la ko may, moom la neex mu may la ko kese, bu jarul commentaire. Moo doon mayu Yàlla mi nga xam ne dana def mooy dana may lu ko neex lay jël may ko ku ko neex, loolu mooy maasa liman saa. Ne kooku nag moom xaar ba lépp luy coono jamono juy jot nit ki ci jamono nga ba muy ñàkk dundu aljana ci àdduna, ne suñu borom xaar na ma ci musal ma ci. Mu teg ca tawfiiqu man tajri bihil aqdaaru saanani xama bihil akdaaru. Yëpp Lu sant borom subhaanahu wa taala ci wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu, ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yëpp jot, incha Allah. Bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan wax seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot, incha Allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu Xuraaniyat yi, yeneen ak yeneen, incha Allah.
Mu ne tawfiiqu man tajri bihil aqdaaru xarsaanani ama bihil aqdaaru. Tawfiiqu man dëppale ka nga xamee ne tajri dana dawee bi ci kàttanam al aqdaaru dogal ya. Ne xarsaanani moo ma ñogal maa wëlis lépp loo xam ne bii nekk na ca al aqdaaru nax nax ya. Ne tawfiiqu yàlla mooy xam ne yu baax rek lay dëppale.